Xoolal ma enseignants yi, jàngalekat yi. Jàngalekat yi, boo xoolee ay politiciens lañ, ndax lépp dañ ko politiser. Man ba ma
Ñoom Dame Mbodj de léegi ñoom ñu ngi bokk dañuy dem.
Non, c'est-à-dire non, c'est-à-dire Waaw, non, xam nga réew mi moom, ku jóg rek wax, ku jóg rek wax. Réew nag duñ ko téye noonu. Réew xam-xam moo koy téye ak yar ak teggin.
Est-ce que
Loolu mooy téye réew. Les jàngalekat, man Tunkara, depuis 20 at maa ngi doon jooy loolu. Ñoom bu ñu amee ak problème état, takk ñu saret, ñun parents d'élèves yi duñ nangoo jàngale, ndax ñoom loolu la ñu waatoon. Ndax leen ay indemnité, war nañ dem corriger fii, war nañu dolli 20, war nañu dolli 30, ñu toog lu mat 2 semaine wala 10 fan.
Waaw, bu leen xeebal seen ñaar dërëm
Non, mais loolu rafetul. Mais mën nañ grève autrement ba ñuy sacrifier suñu doom. Docteur yi,
Waaw, grève autrement moom ànd naa si moom.
Ah, mais xoolal ma la santé, mais santé bi ñaata?
Waaw, yëngal gësam.
Mais xoolal ma waa yëngal gësam.
Waaw, yëngal gësam moom.
Tunkara, man demoon naa, dama expliquer benn anecdote, s'il te plaît. Hôpital Kaolack, su ma soxna su ma takkoon Guinée Bissau, mu am feebar bu doy waar. Ñu bindal ma kayit Mbuur ne ma yóbbu ko Kaolack. Ba ma demee Kaolack, ma jox adresse bi docteur bi. Ba ma demee ba gis ko, non seulement maa ngi ko fekk ci bureau am, faalewu ma, xamul fan laa jógee. Bon, ma taxaw ay lu temps bu yàgg. Ba mu ñëwee génn, ma bugg a toog ak sama jaxle ak coono yu ma nekk, mu may manqué de respect. Mu ne ma: "Yow, est-ce que maa la wax nga toog?" Keroog malade yi feebaroon jóguñu ay weer, keroog jóg nañu. Ñi waroon a dee keroog dund nañu. Keroog dama yëngal, xam nga ñaan yëngal.
Yow dam nga yëngal gësam.
Waaye ma ne ko: "Yow, est-ce que lii nga waatoon?" Ma ne ko: "Yow criminel nga, yow reykatu nit nga."
Lan?
Ma ne ko: "Yow, ndaw saa ngi tëdd di wàccu." Ma ne ko: "Yow, xam nga kii fan laa jógee, xam nga lan laa daj, xam nga ñaata fan laa toog nelaw ma. Ma ñëw nga war a ma recevoir, nga may ñàkkee teggin, di toroxal malade bi." Ma ne ko: "Tu es un criminel, reykatu nit nga." Ma ne ko nag man ak yow ba ci procureur. Xam nga la mujj def? Ba ma ko waxee ba mu dégg, ma ne ko nag aw ma dërëm, hôpital bi am na social, yéenay faj ndaw si. Keroog ils ont Bon, c'est, tu sais, am na yu nga xamante ni duñ ko wax.
Ndaw si ban feebar la amoon?
Mais dafa feebaroon daal. Vraiment feebar bu doy.
Waa Guinée Bissau la woon.
Waa Guinée Bissau la woon. Après Yàlla dafa def sax dafa mujj ñàkk Ba may dem, mu jël 4000 ne ma am paasal, ndax dafa rus.
Est-ce que Moom docteur bi.
Moom docteur bi dafa rus. Ma ne ko: yow doo rus, yow waatoo lii.
Waaw, léegi rus na ba jox la 4000.
Voilà, donc boo xoolee waa Tivaouane ñi ngi def leen neex, liir ya dee. Waa fële encore liir ya takkati dee. Barki démb Daba Boy, docteur yee ko rey. Daba Boy, oui, dañ ko perfusé te dafa am diabète. Ndella Madior wax na leen ko. Ñoom ñoo ko rey. Am nañ suñu benn mbokk ak Kaolack, noonu la dee. Il est malade, ñu jël perfusion duut ko ko. Après il a fallu que docteur yi tëngee ji daw jëm ko yóbbu feneen, mu bañ mu dee seen loxo, di ko yóbbaat ay caaro yu jege sacré.
Mais accusation bi nga def tamit grave na.
Non, c'est-à-dire dafa am lu rafetul, Tunkara. Dafa am lu nga xam neexul wax. Gis nga Sénégal, lu neex waay def.
Docteur yi waaw.
Man nag Yaakaar naa ne man ci ñii laa am yaakaar, mooy sëriñu diine yi ci Sénégal. Il faut que ñu jóg wax, il faut ñu dimbale ñu ci Sénégal, ndax bandi yi duñ leen jox réew mi. Say-say yii, wuyu yii ma gis, duñ leen jox réew mi. Nee nañ bu ngeen jógatee di xeex, bu ngeen dajee seen kër yi, di ngeen fa fekk ay milliards. Mais loolu guerre civile la ñu oote. Ñaari mbooloo nag ñi ngi Sénégal, ñaari groupe de jeunes. Groupe jàmm ak salaam ñi ngi fi, groupe musiba naaru laay ñi ngi fi.
Bii groupe boobu de baaxul.
Bëgg naa nag ñëpp feeñ. Groupe jàmm ak salaam, groupe musiba ak naaru laay. Léegi nag maa ngi oo ñëpp ñu bëgg jàmm ak salaam ci biir Sénégal. Ñu àndandoo ci jàmm ak salaam. Lu sëriñ bi wax léegi, waa àndi defar jikko yi. Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli. Waaye damay wax lu ma neex wala dama bëgg nga jóge fi. Regarde maman Soham Wardini par exemple à Dakar, ñëpp xam nañu liggéey na Dakar. Mais dafa liggéey, mais ils ont fait un changement radical parce que lan? Dañoo bëgg a jël siège bi mu toog, dañ ko bëgg a pousse mu dem.
Ah, politique la rek tamit.
Mais loolu du politique. Politique dañu soxla continuité. Nee nañ.
Ah, politique day am rupture
nag dañu soxla continuité souvent. Nee nañu réew mi neexul, dëkk bi neexul. Par exemple man su ma liggéey, su ma chiffre d'affaires, su ku may liggéey lu may dégg, man perte naa 600 000 francs de chiffre d'affaires ci suma liggéey.
600 000.
120,000 yoo xamante ni nii amatuma ko ci suma liggéey.
Bon, waxtu bi jàpp nañu, looy jeexalee en lan salaan?
Bon, lu may jeexalee mooy maa ngi nuyu suma mbokk artistes yëpp, waa musique au pluriel. Di nuyu waa Medina Baye, waa Kaolack.
Jeexalee en son ah.
Lu may jeexalee?
En son ah.
Bon, sinon ma indil leen rek benn taalif.
Aywa, ñu lay déglu.
Yow su ma jikko, saa yu ma jógee yaay ki may gunge, man fu ma tukkee yaa ma fa dalal. Yow su ma jikko, saa yu ma làqoo yaay ki may wone, cofeel ba ma jubee yaa ko wàññi. Dem nga dayoo lool, waaye man dinaa la yilif. Tëmbal ci géeju mbax ja, tere ji tefe si jub, ragal la ngi la fay xaar ngir ngeen ànd coppi. Yoon ni coppi dee sori na lool, waaye kii fa nar a jublu fàtte lay gunge, ndax fàtte.